الله أكبر، الله أكبر.
Alhamdulillah. Ñu ngi sant
الله
ki yeewoo ñu sant ko.
أكبر.
Ñu ngi sant ki nga xam ne mosul wàccee jàngaro lu dul boole na ci la koy faj. Kon buur boobu ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di sukkandiku ci moom, di ko ñaanu njub, di làqu ci moom suñu ayuk bakkan, suñuy jëf yu ñaaw, suñuy gàttañ lu, di gëm ne ku mu jubal mooy jaar ci yoon wi, ku mu bàyyi ci maandoom moom mooy jàdd. Yal nañu ko Yàlla musal. Ñu ngi koy seedeel ne doyloo nañ ko muy suñu borom, ñu koy jaamu, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Nguuram bi da koo bokkul ak kenn ak lenn. Ñu ngi koy seedeel ne kamu doyloo ba wàccee téere ca moom, mu ne ñu nañ ko topp, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doyloo nañu ko, ñu ngi xëñtu ak sunnaam. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di dénk ragal Yàlla ak fogaru, ragal Yàlla ak fogaru, moytu, ndaxte day ñu ngi dund ci jamono joo xam ne fitna yi dañoo bari ni guddi gu lëndëm. Fitna yi dañoo bari, foo geesu fitna, loo dégg fitna, loo gis fitna, jëflante fitna. Kon fitna yi dañoo bari, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melale woon, mu ne mu ngi mel ni guddi gu lëndëm, foo tollu rek yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe. Kon jullit ki gëm Yàlla daa war a mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melale, daa war a def la mu digle, bàyyi la mu tere. Jamono jii ñuy dund, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melale na ko ci boo ŋooyee sa diine dangay tumaranke, ñi ëpp dañ lay xas, dañ lay xeex, dañ lay boddi, dañ lay noonoo, dañ lay toroxal, dañ lay sib. Fekk lan moo tax? Parce que da ngaa ŋooy ci sa diine. Ñooñu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ñooñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañuy baax bu nit ñi yàqoo. Kon am na ñu yàqu. Ñooy ñi nga xam ne dañuy defar bu ñenn ñi yàqee. Kon am na ñuy yàqu, am ñuy baax, am ñuy yàq, am ñuy defar. Mu ne kon yow bokkal ca ña xam ne bu nit ñi yàqoo nga baax, bu nit ñi yàqee nga defar. Mu ne te ñooñu ñooy alxuraba. Mu ne ñooñu ñooy wéet ci seeni taxawaay. Kon ki baax, ki baax mooy ki nga xam ne baax na bay defar, mooy jullit bu am conscient, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, kayisun fatin, ku yeewu te ñor. Jullit bu yeewu te ñor, dégg ndigal, taxaw ca, bàyyi tere. Kon melo yi mooy al muslih, ki nga xam ne day defar, fokk mu nekk ab jullit. Ñaareel ba, fokk mu yeewu ñor. Ñetteel ba, fokk mu dégg topp. Ñeenteel ba, fokk mu taxaw ci ndigal. Ñeent yi bu dajee ci doomu aadama, anta muslih. Kon yow bokk nga ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dañuy defar. Mbokk jullit yi, nañu yëg ne ñu ngi dund ay fitna fii ak faa. Foo geesu rek, fii ak faa, ñu ngi ciy dund ci ay fitna.
Fitna nag doy na rek liy dox sa digganteeg jaamu Yàlla, liy dox sa digganteeg def ndigal, liy def dox sa digganteeg jàng Alquran. Lu mu mun a doon fitna la. Mun naa doon yaay, mun naa doon baay, mun naa doon soxna, mun naa doon doom, mun naa doon ñeneen yu dul loolu, wala muy alal. Lépp rek mën naa doon. Te yooyu léegi boo seetee fitan dafa dal di yaatu lool. Borom bi ne loolu yépp nag ñu na. Borom bi ne du moom de, ñu na. Mu ne ñun ñoo def lu yeeyoo fitna ñëw rek, fitna ñëw. Moo tax mu ne boo xoolee jéeri ji gis yàqute, boo xoolee géej gi gis yàqute, bi maa kasabat ay dinnaas. Mu ne fu yàqute boobu am, loxo doomu aadama fa dem. Ni ko Yàlla sàkkewoon bu meloon noonu, loxo doomu aadama demu fa, dara du yàqu. Loxo rab du ko yàq, loxo njanaaw yi ci géej gi du ko yàq. La koy yàq mooy loxo doomu aadama, bi maa kasabat ay dinnaas. Kon ñun ñu ngi bokk ci doomu aadama. Nañu xool yàqute yi nga xam ne def nañu ko, ay yàqute ci colin, ci jëf, ci occupation illégale, ci mbedd yi. Foo dem rek da nga gis loo xam ne yow da ngay xool rek nga ne c'est pas normal. Ndax Yàlla ko fa teg la, yaa ko fa teg mbaa sa morom. Loolu la Yàlla wax, bi ma kasabat ay dinnaas. Kon loolu doomu aadama bu dundee ay fitan dafa war a taxaw seetlu. Bokk na ca taxaw seetlu mooy noon yi, al aada, noon yi ñoom ñëpp dëppoo nañu ne dañu war a xeex ummal islamiya, dañu war a xeex al axlaaq assaamiya, dañu war a xeex al usra al mutakaamila wala mutamaasika, dañu war a taxaw xeex islam pour bu mu dem, dañu war a taxaw xeex jikko bu baax bu mu am, dañu war a xeex njoboot bu jàppalante bu mu am. Donc moom mooy al aada. Kon noon yi loolu mooy seeni taxawaay. Dinañ ko def ci seen làmmeñ, dinañ ko def ci seeni jëf, dinañ ko def ci seeni alal. Alhamdulillah, borom bi garanti nañu ne mu ne maa bañ. Xeex boobu ñuy xeex pour xeex islam ne du dem, wala na fay, wala na def nangam, Yàlla mu ne maa bañ. Mu ne boo seetloo toujours ci seeni wax, ci seeni anam, yuriduuna li yutfiu nuur Allah bi afwahihim. Leerug Yàlla bi mooy al islam, mooy al quranul karim. Bu fi jógee rek lënd ma fii ne. Mu ne kon ñu ngi xeex leerug Yàlla boobu ci seeni làmmeñ. Wa yaba Allah illa an yutimma nuura walaw kariha alkafirun. Yàlla mu ne bañ naa, maa bañ, sama leer gi fii lay nekk, dina matale, donte yéeféer yi bëgguñu ko. Te mu neex mu naqari, moom mooy dominer. Li yuzhirahu ala diini kulli. Lépp lu ñuy tuddee diine, mu neex mu naqari, islam moo koy féete kaw. Ndaxte islam moo mucc ayib ci jikko, ci pas-pas, ci jëflante, ci mbaax, jéggalante, sàngante sutura, dimbalante, mbokkoo. Misaal bi ci islam joxe amul lenn lu ko joxe. Kon loolu moo tax moo fiy des te mooy dominer. Domination boobu nag bu buggee ñëw, foog jafe-jafe am, foog yëngatu am. Mooy fitna yi nga xam ne ñu ngi koy gis. Mbokk jullit yi, nañu moytu bu baax a baax ci feebar bii ñuy dégg, wala sax nekk na bi ñuy gis, donte ba léegi xamuñu min ayna walima. Ba léegi ñun xamuñu de feebar bi fu mu jógee, feebar bi lan la, feebar bi lu tax, ilal aana xamuñu. Xam nañu daal am na ay orientation yoo xam ne mu ngi ànd ak moom. Xam nañu daal am na yitte boo xam ne jox nañu ko ko. Te am na lu ko gën a garaaw ci ay feebar, joxuñ ko yitte yooyu, te joxuñ ko accompagnement yooyu.
Joxuñu ko mesure yooyu, joxuñu ko gëdda googa. Kon feebar bi mooy lan? Feebar boo xam ne ba fi ñu toll kenn mënu laa wax ne lii la, kenn mënu laa wax ne lii moo koy faj, nii la naa la, kenn xamul. Lu dul rek testé nañu positif, négatif, bas. Ah, loolu nag jullit dafa war a moytu. Gis nga, yeewu ak ñor daa jot, ku nekk bàyyi ci xel, ndaxte mosuñoo gis feebar bu mel nii. Feebar buy làqu di yokkuwaat, di ñëwaat, di defar ay nangam, di indi ay menaces, di gental ay jàkka, di tere nit ñi voyager wala déplacer niñ ko buggee, di yàq économie. Yaa axi, feebar bu mel ni mosuñ ko gis. Lu ko indi nag? Maada urida bina? Lan lañu namm ci ñun? Loolu war nañ ci bàyyi xel. Kan moo ko namm? Ndax borom bi la? Ndax al aada? Loolu dañ ci war a bàyyi xel. Borom bi la wala noon yi la? Kon jullit bu yeewu na daal di bàyyi xel bu baax a baax, fogaru, xaar nag lu ëpp lii, ndaxte loolu mooy jullit. Ndaxte borom bi subhanahu wa taala mu ne, ah, attention, wa ma tuxfi suduruhum akbar. Mu ne li ñu wone, li ñu nëbba ko ëpp fuuf. Kon nañu taxaw dëgër, yeewu, ñor, jàppante, xelaat, seet. Loolu boo ko defee, seetantal rek, borom bi subhanahu wa taala dina la boole ca ñay mucc. Feebar buy tëj jàkka, tere nit ñi voyager, yàq économie, faat doomu aadama, dugal ci biir xol yi njàqare. Koo gis mu ngi tiit, alhala. Koo gis rek tàggoo na ak sagoom. Bu ma fa demee dee, bu ma laalee ma dee, bu ma defee nii, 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 dee, dee, dee. Xanaa dee amuloo? Dee du gan. Qul inna al mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimi alxaybi wa shahada. Dee bi ngeen di daw dina dajeeg yéen, delloo leen ca ki dëñ kumpa. Kon limaza alhala? Tiitaange bu jéggi dayo, lu ko waral? Yow doo dee mukk lu dul sa bés a jeex, sa wërsëg jeex, loo mën a def keroog nga dee. Moo xam accident la, moo xam feebar la, moo xam lab la, moo xam lakk la, moo xam li ñu mun a doon. Léeg-léeg mu ne këng dee, ñu ne crise cardiaque, dafa am malaise, dafa am lii, dafa am naa. Kon mbokk jullit yi, jarul tiit, jarul jàq, jarul ragal, waaye foog ñu moytu nag. Jullit moom fu mu toll rek daa war a moytu. Kon ab jullit day am position bu dëgër boo xam ne ñépp dinañ ko ko xamee. Dara du ko xuppa, dara du ko tiital, dara du ko dugal ci moom ak njàqare ba muy caalit. Ndaxte itimaaduhu huwa Allah. Ndaxte moom fi mu sukkandiku mooy borom bi subhanahu wa taala. Te borom boobu jox na ko ngëm boo xam ne lépp lu ma dal rek naruma woon a mooy abadan. Lépp lu ma dalul rek naruma woon a dal. Du tee nag ñu jël ay asbaab, mais asbaab yi asbaab rek la, mais mënul romb foofu abadan. Boo duggoon sa biir néeg tëju fa, kenn du la gis, kenn du génn, kenn du dégg. Borom bi soob ko, corona fekk la fa, faat la, te fekk gisoo kenn. Bu la neexee sax tëjal, ngelaw sax doo ko gis. Sata muutu, da ngay dee. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel, dellu siwaat, bañ a fàtte borom bi subhanahu wa taala mooy suñu cëslaay, bañ a fàtte suñuy imaan ci alqadaau wal qadar, alqadaau wal qadar. Loolu ñu dal di ci bàyyi xel. Mbokk yi, moytu nag ci sharia la bokk. Moytu, loo mën a moytu nag, safara la, àndandoo bu bon la, jikko bu ñaaw la. Loolu loo ci mën a moytu rek, loolu moom sharia la. Rawatina moytu jàngaro. Bokk na ca yoonu moytu ba, wàkkirlu ci borom bi subhanahu wa taala. Atawakkulu ala Allah wa tafwidu umurihi ilayh. Wàkkirlu ci borom bi, jël say mbir jox ko, ñaan ko.
Loolu benn la ci prévention yi, ndaxte borom bi ne ku wàkkirlu ci man ma doy la. Yàlla nag ku mu doy lan moo mun a yegg seeti ci moom? Kon nañu wàkkirlu Yàlla doy ñu. Ñaareel ba, bañ a xalab dara, bañ a wax jamono ju bon ji, bañ a wax 2020 at bu bon la, bañ a xalab njiit, njiit bi moo bon, ba mu jiitee li dee li nangam la, haza mina shirk, loolu bokkaale la. Année bi dara, année bi jamono la, te Yàlla mu ne bul xas jamono, wa ana zaman, Yàlla mu ne man maay jamono, maa ko def, maa fay indi lu ma neex. Autorité lu mu man dara, autorité da man dara. Amul kenn koo xam ne sagoom bu ma jiitee na nit ñi dee, na nit ñi toox, na nit ñi sonn, amul benn njiit buy xelaat loolu. Kon kaddu yooyu dañ koy moytu parce que bokkaale la, tashaum bokkaale la. Yooyu yëpp daa bokk ci ay prévention, ndaxte boo waxee kaddu yi tax borom bi subhanahu wa taala mere la, ndax dina la aar. Ñetteel ba, ñuy dégg ndigal ñi xam ca wàllu googa, ahlul xibra. Boo buggee julli dañ lay wax demal laajte al fuqaha yi nga xam ne ñooy jàng fiqh, julli mooy lan, nuñ koy defaree, nangam ak nangam ak nangam. Boo buggee pas-pas ñu ne demal ci ahlul aqida ñi nga xam ne pas-pas la ñu jàng, ñu wax la lii ak lii ak lii. Boo buggee jàngaro demal ci al atibba, demal ci ñi nga xam ne li ñu jàng mooy jàngaro, mooy jàng faj, wàllante nu muy mel, façon jàngaro, façon anam, mais ñooñu aussi ci ñooñu ngay dellu. Kon loolu mooy ñetteel bi, ndaxte borom bi subhanahu wa taala moo ñu ca delloo, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Laaj leen ñi nga xam ne dañ nañu kumpa ci mbir bu leen réeree yéen, laaj leen ñooña, doyloo seeni wax, feeg gisu leen luy teggi seeni wax, feeg gisu leen luy teggi seeni wax na ngeen ko doyloo. Bés bu ngeen gisee lu ngeen lu koy teggi nag, bu ngeen ragalul buur, sukkandiku leen ci borom bi subhanahu wa taala, def li leen seen xel jox. Kon ñoom bokk na ca la ñu wax ne bu ñuy moytu jàngaro nañ ca jaar, te yu bari ca yooya sharia dëgëraloon na ko bolaa ñoom. Jullit amul lenn lu bees ci moom, ndaxte ba ca jiitu mooy laab. Laab, na ngeen di raxasu, na ngeen laab, na ngeen laab. Waaw, loolu lu ci jiitu islam? Lan moo ci jiitu islam? Dara. Booy tisooli na nga nangam, na nga nangam. Islam wax na ne booy naan sax bul nooyi ca ndox ma, waxatuma la tisooli wala soqat wala dëtëm ndox. Lii kay jullit xëj na jullit mooy xaw a sàggan rek wala réeree mbir yi, ñu la koy wax nga jàpp ne lu bees la. Beesul, sa diine jàngaloon na la ko, sa diine jàngaloon na la ko. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, lu ëpp 14 siècle sa diine jàngal na la ko. Kon mooy benn ba ci jiitu. Ñaareel bi, adamul musaafaha, joxante loxo. Nit ki moytu ko, wàññi ko. Ñun boo seetee aada sax ñun jàngal nañu ko. Nga noyoo nga ne ah man damaa soj fan yi damaa xurfaan, salaamaaleykum, ah non non fan yi damaa xurfaan. Mais loolu suñu aada la, xamoon nañ ko, loolu dañ koo xamoon. Kon jarul buñ ne joxante loxo yow nga tax waaye man dem nga nangam docteur yi lii, docteur yi laa laa. Sa diine joxoñoon na ko, sa aada yow ci sa bopp ak sa xel joxoñoon na ko balaa ko docteur bi di wax. Toujours dañ ko doon dégg, damaa soj. Léeg-léeg ku soj naan kaas ataay jox la nga naan rek nga yëg sa purox bi fii mu ngi xesen, nga xam ne soj nga, xalaas. Ku soj bu doon nekk ci kër dañ koy wutal potu boppam, bu ñëwee ca ndaala moom pot boobu laay tànqee naan, boo waxee naa man fan yi damaa soj. Kon mbokk yi loolu beesul, ay mbir la yoo xam ne xam nañu ko, mais bakkanuk doomu aadama daa bañ ñu ne ko defal. Te gis nga ba ñuy définir ab jullit bu baax mooy almuti, koo xam ne day dégg ndigal, Da ca taxaw. Ñetteel ba, lubsul kimaamaat, mooy sol ay masque. Peut-être loolu bees na ci ñun ndaxte dunduñu loolu, mais boo jàngee taarix da ngay dégg ñuy tuddee almulassamuun. Almulassamuun ñoo xam ne dañuy kaalaw ba pare dugal bakkan ba gémmiñ ba takk ko ba mu dëgër ba mu mujj a nekk seeni aada, ñu mujj a mel noona. Mais daa am fu ñu dëkkoon foo xam ne loolu la laaj. Donc circonstance boobu ñëwee ñu ne la nang ko def, mais loolu itam da nga xam ne jamono ñëwoon na kenn waxu la ko. Kon yooyu itam nit ki dal di ci bàyyi xel kem kattanam. D'accord, bu ma ko defee damay étouffer, mais étouffer moo tane dee, étouffer moo tane rey doom beneen doomu adama wala nekk sabab wàll beneen doomu adama. Boo étouffé wàcceel tuuti, ñoddi tuuti, def nangam tuuti, moo gën nga toog nit ñi di la daw. Buñ la mënul daw it boo dendee moom ci julli xelam du dal, parce que moom mu ngi sol maskam, mu ngi def li ñu def yëpp, yow nga ñëw solo di noyyi, di tissooli, di saqat, di geesoo, di wax. Yaa xi yooyu aussi jullit bi ci boppam léeg-léeg day war a maîtriser boppam pour bu mu lor kenn, bu mu xoqatal kenn, bu mu jaaxal kenn. Loolu dong la moo tax ñu ne nañuy sol ay masque. Kon jaruloon sax ñuy obligé nit ñi naan fal force nga def ko, boo ko deful ñu fay nga fay wala ñu tëj la. Waay waay yaa axi, jullit waruloon yegg ci problème yu mel noonu abadan, waruloon abadan abadan. Ndaxte nekkul bépp mbir boo xam ne mbir la buy wone dañ laa suufeel wala dañ laa xeeb wala dañu nangam, déedéet. Yow ki ko bañ dafa wone ne rek da ngaa xaw a féttéerlu bas, mais amul leneen loo xam ne mu ngi mel noonu. Ñeenteel ba, sori fu ay nit di daje, sori ko sa kem kattan. Foo xam ne da ngay ñëw nit ñi daje foofu, seere foofu nangam, sori ko sa kem kattan. Yii daal ñu ne nit bu ko defee mën naa mucc, waaye nit mun naa def lépp itam corona jàpp ko mu dee, fekk Yàlla subhanahu wa taala loolu la dogal. Kon yooyu yëpp jullit bi day xam loolu, jéem kem kattanam. Mbokk jullit yi, fegu sharia la, sharia moo teral nañu fegu, waaye Yàllaay musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na boo déggee jàngoro yu mel nii ci béréb bu fa dem, bu la fa fekkee bul génn. Mais loolu yëpp fegu la, bul dem, maanaam bul dem mu raab la wàll la, bul dem. Boo demee mën na laa wàll, kon bul dem, yow toogal. Yow ki nekk ca biir bul génn, taxte da nga koy yóbbul fu xam ne nekku fa woon, bu fa dem. Fekkoon ne képp ku yëg ci boppam feebar téye boppam ba tane, kon problème yu bari du kii. Mais loolu islam jàngale na ko. Lu tax jullit bi du ko gëstu ba xam ko di ko def? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne boo gisee ku ràmm na nga daw ni ngay dawee boo gisee gaynde. Boo gisee ku ràmm dawal ni ngay dawee gaynde. Lu tax ngay daw ku ràmm? Wiqaaya, ngir bum la wàll, ndax moom moo lay wàll? Déedéet, Yàlla ci coobareem la wàllante di am. Mais sharia ne la lan, na nga moytu, na nga def nii, na nga def naa. Kon loolu jullit ci boppam daa war a bàyyi xel ci loolu. Jullit mooy kii dégg di topp, defal lu Yàlla terewul def ko, bàyyil lu Yàlla diglewul ba ko. Amul benn problème. Ñépp dañuy dund ci jàmm, seen xel dal, ñu mun a dund seen diine, mën a jaamu seen borom. Ndaxte jaamu Yàlla ak xel mu dal la mun a nekk, ci sécurité la mun a nekk. Waaye bu fekkee ne yaa ngi jàq, yaa ngi tiit, yaa ngi ragal, bu yàggee nga bàyyi jàkka, bu yàggee nga daw nit ñi, bu yàggee booy julli doo xam ci lan nga dal di ne. Ah, dëgg-dëgg loolu boo ko seetee ay jafe-jafe la de. Kon ñun jullit yi nañu yeewu, nañu fogaru, nañu jàppante, nañu delluwaat ci suñu diine, appliqué ko li borom bi subhanahu wa taala wax dal di ñu ko defal. Wa yaba Allah illa an yutimma niira. Yàlla mu ne maa bañ diine ji dina mat. Kon ki indi diine bi sàkk la, sàkk keneen, sàkk keneen, bu la nee bañ naa ne diine bi dina mat, kon du yow yaa koy yóbbu. Kon nañu góorgóorlu rek ci dégg ak topp. Ibadallah, استغفروا الله تبارك وتعالى وصلوا على حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا جعلناك بيننا وبين أعدائنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رد كيدهم خاسرين. اللهم رد كيدهم خائبين. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أتم نورك بنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.